Maa ngi leen fay ginnaaw Yàlla ba jógee si yéen bi, sant sama ñaari waajur, di sant waa àdduna bi, di sant waa Sénégal, di wax kilifa diine ak kilifa aada yi, ku nekk maa ngi la fi nga toog jox la loxo, di nuyu samay soppe, nuyu ñu bëgg Ouzin Keita, ñoo xam ne sopp Ouzin Keita te Yàlla tax. Ndax Olof Njaay nee na dafa may façon bëgg ki la bëgg ak ki la bëgg ak ki la bëgg te Yàlla tax. Nit amul lu fayam. Di ñaanal samay soppee ndax bëgg na ma lool. Man Ouzin Keita, man liggéey dama si takk rip. Man waa liggéey lu ma jaral dama koy def, muy wéy bi, muy théâtre bi, muy fecc bi, muy yëpp. Ma yëgoon sa amateur sax da damay dem na osé naa si lépp. Xol mooy nit ni loo bëgg la sa xol Yàlla suñu borom dara si fekk si. Di kontaan si yéen, di wax tam waa Sénégal, waa àdduna bi. Tey damaa fas yéene sama waa koñ bu may leen sabar pour bëggee seen xol, ndax ba ma leen xëy suba teel yéen doom man waxtaan man fi dafa feesoon dell, ma baas toog ay ñi kaf ñi reetaan. Ba ma ñibbisee tam koñ bi damaa dugg si ñëpp di yuuxu, man ni président mu man ni président bu dugg si. Kon damay sant Yàlla baax a baax, macha Allah.
Sabar gi mujjul am, Ouzin?
Mujj am, dama amul kii moo tax amuma kii lu ñu ko tubaab di waxee te amuma kii amul autorisation moo tax.
Yow naka ngay defee sabar ak en tant que Ouzin Keita, ni nga dayo bi nga am, ngay def sabar, woo nit ñi, woo presse bi, ba pare amoo autorisation?
Non, xam nga amul autorisation ndax tey jii démb laa ko jàpp. Dama bëggoon def bu yem bu dama bëggoon def bu yem bu nu wooree jàmm salaam ma def ko bu mag. Dama bëggoon def bu yem la pour may ko nit ñi, pour nit ñi kontaan. Comprendre lu moo tax ma bëgg kaa def pour saga sama waa koñ, pour siggal leen. Loolu moo tax ma bëgg kaa def. Waaw, bu ñu ko te jàmm salaam bu na somna dinaa ko def. Maa ngi jég bu baax baax samay soppe, samay fans, sama waa koñ. Bëggoon naa leen bégal ndax ba may dem da ngeen maa bégal, ba ñu fi da ngeen maa bégal. Di sant Yàlla baax a baax, alhamdulilah.
Ñu gis sa préparation combat, nga nekk ci montagne, fu ne nga jaar fa. Lu ne nga préparé ko, nga ñëw ba jour ji, ñu gis jël bi la Ouzin def, ñu gis jël bi nga xam ne moom la la Pawlish def, kenn laaloo sax nga daanu.
Waaw, loolu dama lay tontu si ma xam dama lay tontu. Tey ku xam Ouzin Keita fi te gaynde la am. Ouzin Keita du fokkat, Ouzin Keita caaxaan tax kaa jóg, Ouzin Keita liggéey tax jóg. Fu ko Pawlish Mbaye mun naan warax, dama bëgg dégg ma si xel. Tey da ngeen bëgg dégg, tey lépp leer. Bàkki Seydina man dama répété, ma répété, man li ma entraîné, wuy ma lu ma entraîné xaju si Pawlish Mbaye.
Laalu la daanu nga.
Waaw, wa dégg ma xam nga loolu ndax li ma dal ku mu dal nga bërëngu ba ndemmeelu.
Dangaa liwoon.
Na ma ba duma damaa sangoon ndox ba sedd de. Gis nga ba bi taxaw, gis nga ba bi taxaw ba mbéj Pawlish Mbaye, maa ngi sedd sama biir xol. Wax dëgg Yàlla du Pawlish Mbaye pam mun maa daan.
Mais Ouzin, ñaata butéel nga
Wuy ma bi tey bëri na, mun ma kaa wàññi sax.
Ëpp na 30 de.
Mooy lii di 24 nga yokk si leneen ñaari 10.
Sangoo nga lépp?
Wa sangoo ma lépp la, ma mën a sangoo lépp.
Loo tax nga
Waaw ma
Sa première làmb la woon te yaa ngi ciy soog a jóge.
Waaw.
Butéel toll noonu.
ma Wuy ma maa ngi ñëw, ma ñëw. De combat ba nga koy def bakk ba def combat bi, xam nga journaliste ay wax la ngeen def ndax seen ndaamin moom moo raw terrain basket.
Respecté ñu, respecté.
Waaw, dama ko tey da ngeen dégg.
Heure boo ñu woowee ñu ñëw.
Waaw, lu am na, loolu am na saa moo nga ñëw, dëgg Yàlla.
Yaa ngi nii woo ñu.
Waaw.
Ñu annulé sa kii nu Amoo autorisation ba pare.
Oui, ma. Non, non.
Woo ñu yàqañu suñu temps.
Non. Fii Oui, ma.
Ouzin, ñëwal ci combat bi. Ouzin, ñëwal ci combat bi.
Fii ma ñëw moom damaa fa wala dëkk bi dëkk si naan maam laay mata lay seet naa lay Mamadou. Man Ouzin Keita am naa droit sama kàcc, dëgg la, sama kàcc bi, saf ja kàcc bi, saf ja kàcc bi dafa ñëw waxtaan ma ci jóge da wax ma sutura, ñëwul na ma torox ma ñëw ba dama nag kilifa nga da dara nga ci dëkk bi, booy def daal da ngay wut kayit ndax ni soile da tey nekkul bu nekkul feet sax ne tey ñuy xëy liggéey, tey la mercredi, nekkul feetu, nekkul vendredi, nekkul samedi, nekkul dimanche, ni xëy di liggéey tam. Li mu wax tam benn instant dëgg la na man xam naa dëgg mooy te may mujj sabar gi ne bu nu somnee bu ñu ko tey jàmm salaam dinaa ko def ci weekend bi mu soxla ndax dëgg la ma dëgg la da bëgguma tam ñii di naaw tam ngay sonn ñi yaa Yàlla nga bëgg. Man damaa yaakaar suba kii la variété la.
Ak ngoon bi.
Waaw, loolu.
Foogoon ne suba férié.
Waaw, fee maanaam vérité sax. Waaw, lu sant Yàlla. Loolu nga wax si Pawlish Mbaye tey ngeen dégg dëgg, dama bëgg ne caméra yëpp tàkk. Bakki Seydina Muhammad, bakki laa ilaaha illallaah, bu leen ay fen kon yàlla ma Yàlla fay fay gu ñaaw. Bisu dafa nekk Turki, ñu woo ma si suuf na ma Ouzin Keita, dama bëgg combat bu kenn daan kenn, ngeen def ko combine. Boo nga ko defee combine, dama bëgg ngeen déglu ma de, du ma fen, du ma fenal kenn ko, du ma wax loo xam ne nekkul. Man du ma fen, du ma jëw, lu ma wax dama maa ko wax, dama mën a assumer. Bis na ma dama bëgg ngeen def ko combine, dóora Pawlish Mbaye, ngeen dóorante kaf nga génn saako. Man ku ko xam Ouzin Keita xeexkat bi, musuma xeex ba dellu ginnaaw. Saa ma xeex damay xuus Damay xuus lu ma si am jël. Ga galajo ma naan sangoo pour muslaay sama bopp, ndax man boom rawaan laa war ma def yaram neen. Samay cër warta feeñ. Man samay cër warta feeñ. Bu feeñee da dem na métti. Moo tax may sangu samay garab pour di xumbal. Man du ma def ni du bon wa ku ma def lu bon de këpp sa kaw. Isa may déglu? Waaw, kon loolu moo tax tey jii combat bi bisu waxe man ba ma dóor Pape Mbaye, ba ma ko mbéjee Pape Mbaye si wax ma mu ngi naa ma Ouzin Keita li foo la yaa ngi may gaañ. Moo tax maas ne bu nekk ma xam ne kaa ma xeex dëggante Yàlla bu ma ne ko tëll pes damay jug Sonko da dama koy daan. Da dëgg la seddoon naa, nangu naa, sedd naa, kanap naa. Da daan bi ban defee lépp, ban xoolee lépp, sama loxo mu ngi si kaw. Bu ne daan, xam nga daan lan la? Daan damooy 4 appuis. Man 3 appuis laa def, sama loxo mu ngi si tànk Pawlish Mbaye. Tey ba demee seen TV laat gis nañ ko. Ba tey Gaston woote ne Def naa def cool.
Dangaa def recours.
Bakki Seydina Mohamed, bakki laay fukk Pawlish Mbaye ñi ma xam, xam na ñu xam Ouzin Keita, xam ne Ouzin Keita du musa dellu ginnaaw si àdduna.
Kon lu tax nga màtte?
Xam dama màtt ko, Pawlish Mbaye dafa mbëkk sama opération fi nga xam ne fi nga xam ne mooy sama gàllankoor. Foofu la xam point fin boobu la na tëll mbëkk. Ma xam ne que mu dem naa gaañ, du ma fen, moo tax ma seex pooj bi.
Mais Ouzin, lamb lamb
Mais làmb nag màtt.
Non, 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 lamb tam amul toog si ay faaru nit wala si ay xolu nit.
Ba nga xamee ne da nga opéré nga wóor.
Wuy ma fii, wuy ma, sama liggéey la, liggéey lu nga ko jar dama koy def.
Sa liggéey.
Waaw, lépp sama liggéey la.
Kañ la nekk sa liggéey?
Bu jëloon sax ñu pesante yéen ñëpp sax ma bañ leen sax.
Ah, ñun ñii mbéj.
Bu jëloon suñu def ni sax.
Ouzin.
Wuy ma, wuy ma, waaw.
Yow biisu daf la wax kon ngeen combine su ma la déggee.
Waaw, damaa woo téléphone.
Programme loolu ci làmb ji Pawlish war.
Waaw, lépp laa, wuy ma, lépp laa programme nag. Xam naa, wuy ma, wuy ma ñëw.
Dan la wax ngeen combine.
Combine.
Yow nga ñëw jàpp ne da ngeen a war a combine, jël warul am. Pawlish moom ñëw dëggal boppam.
Waaw, Pawlish.
Te yow laalu la sax nga daan.
Non, non.
Jël amul.
Non.
Parce que yow da yow ba léegi laalu la.
Non.
Non, daf ko fàqat.
Non, waaw, parce que damaa fàqat. Waaw, damaa fàq xëcc sama loos. Wuy ma, maa moom sama doole. Ñu ñaar suñu doole. Dama ngi dégg moom, ñu ñaar suñu doole dafa ànd. Ba ma dama ne xëcc. Ma sukk sama ñaay oom. Jël sama benn loxo bi ma aj ko si tànk bi. Bëre daal damaa nuur sama benn loxo si tànk bi. Ndax mën na woon tëdd sama doole la ma mooy tëdd naa. Boo gisee sama loxo bi moo ngi si tànk Pawlish Mbaye. Benn at bi tey am loxo tey te lakk soo selu benn at bi dana di soufflé waat, kooku soufflé dana ko bu ñu bëriwaat kooku soufflé. Ndax lépp Mbaye daan yuuxu na sama tànk bi jox ko ab tey ba tey lépp leer na. Bakki Seydina Ahmed ko xam wuy ma, maa ngi ñëw, maa ngi dama bay ma wax ma dog. Wuy ma, maa leen fi woo boo ma wax dama jug léegi abal leen man dara saf ma dama bëgg ma waaw nga ñëpp am problème waaw am.
Cachet bi ñu leen fay, dégg naa millions yu bëri lañ leen fay.
Loolu du ma si wax, waaye man samay nit ñu baax talal nan ma kis man Amar Saw talal na ma ba ma.
Mais làmb ji sax dañ ko njëkkoon tëgg, waa Jéeri Ngoone production ñoo ko njëkkoon tëgg.
Waa defuñu ful la fayda, moo tax ma dem si keneen.
Nga dem ci Gaston mu tëgg ko.
Waaw, ma Gaston mu tëgg, xam nga Yàlla dëgg.
Waa Delloo nga avance jàmbur.
Lu tax ma koy delloo? Dama kaa may lekk naa ko amul contrat.
Waa Jéeri Ngoone production jox leen xaalis nga ne doo ko delloo.
Avance jàmbur doo ko
Tubaab kayit la xam. Gaston waa production Gaston dafa signé, kii signé wul ko combat bi. Par may daa bëggoon daw.
Loolu àq la.
Ko par dafa bëggoon daw si combat bi. Kii woote par kii woote woo avocat.
Da ngay resté ci da ngay resté bi wala?
Oui, ma ñëw. Ma ñëw, ma lépp laay def, artiste laa. Bu na som ne Yàlla man Ouzin Keita bu na som ne Issa ku ma fay 10 millions dama bëgg dama waaw.
Instant bi koo bëgg ñu tëggal la ko.
Oui ma Oui ma, ku ma fay rek, xam nga instant toon maa ngi ñëw, xam nga instant toon, xam nga daan bi fu mu doon si Aline waa kii mu tudd waa kii waa GG daan bi aline ko ndax gis waa GG.
Ah, dañ ko annulé.
Waa si sant kii yu ko woon gis na woon lu nekk si biir nan jàpp ambiance bi te tey ba nga ko seetlu ba seetlu ko ñu gis sama loxo ñu xam ne carrément lii daan amul.
Mais matt bi dañ la ci war a sanction.
Xam tam waa wante fu ma def loolu kii laam.
Loolu ah.
Mbéj ci bëri la bokk.
Yéen sax nag da ngeen bokk ci CNG ndax amoo leen kayit yuy firndeel ne ay mbër ngeen.
Moom li mu la def kenn gisu ko. Moo ma jaaxal.
Waaw.
Kon yéen seen daan ñu annulé ko ñàkk ko annulé yépp, c'est la même chose.
Waaw, loolu xam nga lu ñu daan ko ñu andi ko loolu sama dama ma bëgg nga dégg ma, man sama liggéey, man artiste laa, Artiste Ma doo déglu.
Way wee doxatul. Way wee doxatul ci yow.
Man may bëgg a dem fu ma bëgg a dem, fu ma bëgg a dem, ma ngi fay dem.
Foo bëgg a dem, fan nga?
Ma fu ma dem naa fu ne si àdduna. Fu tëgg naa fu ma bëgg a tëgg, tëgg naa fa.
Tëgg
Na si ses mu fees dell.
Waaw, wuy ma, wuy ma, Wuy ma.
Wuy ma. Saal yu mag yi nga laal. Dama ne way wee doxatul moo tax ngeen xëccu làmb ji.
Wuy ma.
Ba ko xëccoog ñoom Eumeu Sène ak ñoom Bombardier. Def leen ay
Moo tax ma ne ko instant bi kan lay laaj? Koy laaj fi mu toll nii?
Yéen fu mu toll nii, xam nga da ngeen jàng, ngay wërëm si bureau yi, gàddu caméra yi, gàddu micro yi, dem fu ne. Te dama bëgg ngeen dégg ma, bu leen ëpp laamin ma kenn cox coxee, ma kenn cox coxee, ku ma cox coxee ma cox coxee la. Dama bëgg dégg ma, da ngeen may nànk daat, da ngeen may nànk nànk daat, doucement doucement, ñu rime ko la.
Wuy ma.
Ñëw a toog.
Ma ne Ouzin.
Loolu ti.
Ouzin, Ouzin.
Wuy ma, wuy ma, bu nekkoon.
Ouzin, waa déglu ma Ouzin.
Wuy ma.
Du ñu ñëw sa kër. Doo ñëw.
Wuy ma, ay wuy ma.
Déglu ma, déglu ma.
Kaay kaay ma wax yow. Xam ne bu nekkoon combat bi dëggante Njaay, ma fas yéene nokk Pawlish Mbaye ba ma ne ko tàll mbéj, bu ma yuuxoo pame day daw pa musuma ñeme sama àdduna. Man ku góor Yàlla taxaw barke Seydina Ahmad, xeex naa fu nit fu ku ne koñ na ma, damay wax dëgg tey. Nga yaakaar Ouzin Keita ñu jël am na Ouzin Keita neen Ouzin Keita day génn, ñu ma ko bëri na.
Kan moo la koj?
Ñu ma ko bëri na, ma ko.
Ñun xam nga ñun suñu wax day leer, ñan ñoo la koj?
Non.
Kan moo la koj?
Tooñ man ma ko def.
Ñoo ngi yaa ngi ñu tooñ.
Kan moo la koj mu leer.
Waaw, daga naan wuy ma.
Yaa ñu convoqué ñu ñëw.
Wuy ma, daga naan man damay toñña bi.
Tooñar bi.
Waaw, man du ma tooñe.
Comme Sénégal ni mu def démb Égypte.
Waaw, loolu lépp mën na Sénégal dafa fayu dëkk du amoon fayu ko tas. Man Ouzin Keita, man ku ma ruux ma opéré la.
La.
Waaw, man ku ma ruux ma opéré la.
Opéré.
Waaw, man tey ji dama mën a gën a gis ne loolu lépp amul solo ndax Pawlish Mbaye nen ne moo daan ba ñëwee suñu koñ, ñëpp na pat, kenn duggul. Ma wàcc stade, wane sama jom wala sama fulla wala sama fayda, lim ja dama kaa def gasoo dama carrément Ouzin Keita da ngaa jaay combat bi. Ba dugg see ñu ma fa def ëmb seen daf ko fa yëkk boo ma jë def ko fa, ñu waxtaane ko nànk adamay déglu stade. Man maa moom ba yënga ba ma bëree pare ñëpp ñibbi, maa bëree ñëpp ñibbi. Pawlish Mbaye kenn topp ko, man na ñëpp topp muy caméra ñëpp ci man ko lu sant Yàlla.
Mais Pawlish Mbaye dafa mel ni da ngeen a bokk ay fans nag.
Non.
Parce que jour bi ñu ñëwee, ñu gis fii ñoom lañ gisaat ci kër Pawlish Mbaye.
Waaw, da nga naan kër bi si ginnaaw dëkk dafa ñox ne jaay si Pawlish Mbaye, xool fu ñëwee fii gën a neex, ma togg samay togg yu baax, def samay onne, def samay ginaar, def samay yu nga mut. Pawlish Mbaye togg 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 ceebu taat neen koy lekk, ceebu taat neen la woote, ceebu taat neen la.
Ceebu la.
Taatu neen amul dara, amul ko.
Yow daal li nga wax yëpp amul sens, ceeb yeeg yëpp. Yow nga dem stade ngemb Pawlish Mbaye, ñu laal la nga daanu.
Non, non.
Pawlish laal la nga Sa préparation bu métti bi yëpp nga liw liw daaneel la.
Waaw, way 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 ma. Wuy ma.
Mais Crampe bi, crampe bi.
Ak crampe bi daaneel la.
Crampe bi moo jaaxal
Ma way ma daanu ma de, daga naan nee leen da leen wax, dama bëgg yéen da ngeen mën a bind leen nee leen trois appuis du quatre appuis, trois la un. Waaw.
Pawlish nee na bi mu la rëppeelalee am na lu mu dégg.
Non, dégg naa sax day fen ne nee damaa doxoon nee na.
Lu Pawlish wax nga de.
Nee damaa dox ne damaa na toot bakki se loo gisee papa mel ba ma ko mbéjee bakki doo gis kii di reetaan ya xanaa moo ñëw abi na noonu yuux abi di abi doo ree bay raam ba ma mbéjee papa ne eh sëñ bi nekkul li bokk si ne ni foo abi dafa tiit. Papa Mbaye su boobu ma ko bëggoon daan, ma bëggoon daan dëgg tanjaay ba ma ko tëll mbéj fa laa koy engagé. Ma ne ko bëgg man kaay ma xam ñaar ma kaay ma xam ñaar ku ma song ku ma ne suux ba jàpp la bakki Seydina woy ma ku ma ne suux ba jàpp la ku mën a suux man góor Yàlla amuy ga vidal mën a téppin ba na kattem kaa nga doo fi jóg. Yàgg naa xeex xeex naa man xeex naa ba bu nit woos.
Wala xeex nga ba.
Xeex naa ba bu nit woos sappoor. Waaw, bu ma jël boogaa yaa fa boogaa xeex ma xeexoon deux ñu woo comme ñu bu maa yeno.
Waaw Ouzin, mënoo bàyyi gaaw xeex.
Xam dama gaa xeex, xam nga Sénégal fii baax naa trop na sama doon si xam nga amoo problème àdduna. Man xale bu ne ma xale tey bu ñëwoon tey mun na maa yàggal fii. Waaw, Sénégal am ñoo xam ne xamuñ loolu. Sénégal boo oyofee ne la jàppee daf jàppale manque da ngay dem ñu baax. Lu ñu xewle nga dem yënga bu ñu amee programme bu baax yow mi bi mu oyofee sa moom du noonu naw la keneen nañu jël fay ko xaay bi taal yow jàpp benn manquant. Dama du ma ko nangu fii Sénégal xamul loolu. Xam lu ñu xam Sénégal dañu xam ku jaay neex ça va nang nangam non dox ma si yooyu. Man tey ji may ma ay millions yëg nga si àdduna ba ma yebee dama lay teg ba ma yebee sans dama lay may di ku sama nit ku baax ñëpp damay xeex, ñëpp damay xeex samay géer de. Ñu may xeex damay xeex samay géer ndax tey doo ma may xaar ba bëgg maa yab li nga may maye dama lay bëggal fii Sénégal fii boo may nit ku ma may ma toog si média wax la da nga ma may. Am ñoo xam ne def te Yàlla tax ñooy def suuf ne leen bu kenn wax kenn. Ku si ma ne sama benn yaay maa ngi koy nuyu à passage dafa def anniversaire surprise ko xam musuma xam Dégg mu naan Ouzin Keita bu seen vidéo yi kooku day toog du waxal kenn. Yaaram lool, macha Allah. Bu ñu gisee vidéo Ouzin Keita yi, da koy seetaan, da koy di kontaan. Benn rakkam dégg loolu, def ko surprise anniversaire, na ko sama sa pap mu ñëw. Mu ñëw ma yuux xamba si toujours ñi ñi yuux yuux opéra ko mu kontaan. Yëkkati na ma am yëkkati ay millions jox ma dama paasal. Sant Yàlla.
Loo ko woyee loon?
Dama kaa wooyee xàpp ba si tuyu damay yuuxu.
May ñu ci wax.
Happy birthday to ñëpp di yuuxu wuy ma.
Revanche ngay laaj sa digganteeg Pawlish wala keneen ngay laaj?
Du revanche tey kii la lu koy di waxee.
Kii recours.
Recours la bak sëñ Fall daal man Samba ak na ñu waxtaan dama bëgg ngeen wax.
Mais matt bi moo tax nag, matt bi, matt amut ci làmb, Ouzin nag, ñu waxante dëgg.
Mat Mat am na gajj, am na wokkam na Gaston Mbengue moo ne Gaston Mbengue moo ne Gaston Mbengue combat bi combat do combat neex neex la.
Xanaa seen làmb bopp la.
Gaston Mbengue nee na ne bu ko neex mu jël seize jël fe yan ma ko ma jël ko seize yan ko ñu génn si ko bu neex nee na bu ne bu neexu maa moom ku nekk yoon si xam laa noonu poussé laa noonu jël ko ne peut mën na ko allumé loolu lépp indi woon naa ko pour kere man dama bëggoon def loo xam ne pour ne reetaan bu desoon pour xeex nag ñu waxtaane ko nànk, bu desoon pour xeex nag ah ndaa ma nag waaye ñu waxtaan bu dama guddi ma bu desoon pour xeex pa Mbay doo am naata ñu waxtaan bu lu peesoo ñi ma xam laaj ma ñi ma xam yow kaay ma man mën naa mën a bërët
Macha Mais
Moo tax laajal revanche ñu xam ni nga mënee.
naaw. Wuy ma wuy ma wuy ma wuy ma bu wuy ma bu ma naawoon diggante at bi yënga mën naa daan pare daan na ñaar at bi bakki Seydina
Comme que da nga liwoon karaam.
Ba daalaale arbitre yi.
Arbitre
bakki laa ilaaha illallaah bakki Seydina Muhammad bu ma seetloon am na dóor ma Père Mbaye dóor bu fekkoon ma nekk sama tàng-tàng ba sama rawaan ñëw ba mën a ciix ba tàng pa dama koy padaale pada bi.
Mais xamal lu ma jaaxal, Ouzin.
Mais Ouzin, ñu waxtaan bi neex na lool ñu bàyyi.
Yow nan ngay amee ay ay rawaan ba pare ne yow da ngay dem di uti ay saafara tamit?
Non, non, fii do wuy ma wuy ma dama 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 dégg ma fii ñu ñoom ay rab sana am ay xaama di sangu seen xaama di sangu saafa xam nga loolu.
Yow nee nga nga am ay rawaan, nga am ay jinne. Ah.
Seet bi nag seet bi dégg naa seetkat bu mag nga.
Doo dégg ma doo dégg ma doo dégg ma wax la dafa am saafara yoo xam ne dalay aar si ay bët, am yoo xam ne dalay aar pour say seytaane, pour say jinne. Nit loo am rab am na sa rab boo xam ne am na rab boo xam ne saay-saay lay doon, am na rab bu baax, am na rab boo xam ne saay-saay, am na rab boo xam ne rab buy defal, am boo xam ne dalay yàq say nit, ku ñëw dalay dàq. Loolu laa sauvé pour rab boobu bañ a ñëw. Ma ñëw pour rab bi saay-saay bu ñëwoon, ma ñëw pour rab bi ma ñëwoon def ma dara, rab bu saay bu ñëwee mën naa gaañ par mbay maa def loo xam ne ëllëg damay ruus. Wax laa wax yow de, bu bopp laay wax yow, bu leen jaawale mburaake amu xam sax.
Ñu ngi xëccu, ñu ngi jëm ci weeru koor, Ouzin Keita.
Waaw.
Ouzin, say nooy def ci weeru koor gi? Est-ce que Ouzin tamit dina woor?
Weer koor yi man Ouzin Keita Yàlla lu mu sant dama koy def.
Yaa ngi woor.
Maa ngi woor weer koor, damay woor, damay joxe ndogu sama kër gi, ku ñëw di nga lekk, ku ñëw di nga lekk ba suur naan ba màndi. Damay dressé fii ba fii.
Dangay dressé.
Waaw, ñëpp lekk ba suur naan ba màndi te Yàlla tax. Def ma ko pour gis, def ma ko dara. Daaw damaa def, daaw dama invité ñëpp ñëw. Fin bi nag dégg ngeen ma def vidéo ne ba kenn ñëw.
Ndax la
Am ñoo xam ne ñëw baadoo ñëw lekk ba suur naan ba màndi songo fi xeex. Am ñoo xam ne baadoo la samay am sama xel neen baadoo la ñëw lekk fi suur naan ba màndi yóbbu ay kaas samay ma jëndoon ay kiim tudd ay kii laa jëndoon aset ñu ñëw yóbbu ko sàcc ko.
soo xeex pour lan? Loolu du yoon.
Te maa wax tur wala ma bañ a wax tur.
De ëpp naa def. Ouzin, tàggatoo leen ak mbokku internet yi nga xamante ne ñoo la doon seetaan.
Baal leen, suturaal leen.
Ay maa ngi kontaan si ñoom di wax waa Sénégal kontaan naa, gis naa di bëgg ma bëgg ndax tey TikTok boo jàpp Ouzin Keita Pawlish Mbaye mi ne Mama Daan kenn dugalu ko. Pawlish Mbaye nee na ma lu ma jaaxal Ouzin Keita yow man kenn du ma si yow kenn du ma dugalu ma ñëpp leen dugal. Mu woo ma ne ma Ouzin Keita neex ba neex sama ñu baax Pawlish Mbaye fu am na si ay bool di ko wax ngeen baal ko te Yàlla tax. Dafa am ñoo xam ne nee na ko carrément Ouzin Keita bàyyi Ouzin daan la pour mu gën a am xorom pour kontaan mun a jox. Pawlish Mbaye ne bu démb doon tey ne bu démb doon tey du def yenn kii loolu sax du dara. Man xam wóor naa sama bopp su ko
Combine la rek ndax fii ngeen di nekk di duur nit ñi.
si côté ci côté boobu waaye yenn saa nañ xeex dëggante ñaar nañ xuloo naat dëggante ñaar sambalak suñu premier xeex yëpp xeex bi dëgg la nañ xeex de.
Mais relation bu bien ngeen am.
Waaw ni sekk jàmm salaam sekk moom dafa mën a duul naat dafa mën a fen pam mën a léegi sànq mu wax télé bi waat si yéen waat si ndeyam baayam Ouzin bu ñu génnee ma joxe benn oto bi da araam da kay mën na toog fi léegi jooy ba ji toog ma gis ni ma ba bu ñëwoon di jooy tey ji si dañu ba naa allah par mbay ba xam par mbay xam par mbay moo tax ma dugg si moo tax ma dugg si bërëb bi billaahi na moom bëri de par moom moo si dugal Ouzin Keita kan da ngaa banque ma banque kan li te xaaj bi njëm émission par ma ne ma kan dem boo Gaston Ouzin ñoo ngi ñëw ba ma jëlee xaaj bu ñu payee ñu daw Gaston woo ñu doo dégg Gaston woo avocat Yéen
Cachet bi fu mu toll? Ngeen waa ni ngeen defoon Jéeri Ngoone lay bañ ngeen def ko.
Gas ay Gaston ne sama xaalis lekkul de. Daana ma da ngay waay tukki. Gaston woo avocat, jël suñu loxo. Man ma signé, ma signé bi, jël kayit di dëpp kayit di xoos. Gaston ma waaw, sa signé ñëw na fii. Gaston jël sama loxo comme li ñu def police, sama loxo def sama loxo. Waaw, ko Gaston na ma ne kaay, ma ne ma Ouzin Keita, man sama xaalis lekkul de. Mën naa may na 1 million, may 2 millions, wante bii da ngaa signé, da ngay bëre. Ouzin Keita boo feebaroon pambay feebar nañu jël balanka teg leen si gi.
Très bien, Gaston ma ne yéen.
Gi bëri jël ngoone ba Pambay, ma ne ko Pambay ñu ñuy def jël ngoone, mu ne ma lu seen yoon, ay dof nan, ay dof na, man damaa man dof laa de. Day dagaa dayoo dagaa handicapé. Ma mbéj ko, xam nga damay wax lu ma métti la, ma mbéj ko. Mu ne Ouzin Keita bu bàyyi bàyyi dama dóor parce que day ñëw, day ñëw léegi tàngal sa xol.
Jéeri Ngoone ñaata million la leen joxoon?
Ji nga jox na xaalis, lekk nañ ko daal, jeex na, nañ may suñu jaam.
Kon yéen da ngeen a teg dil Jéeri Ngoone, bëggoon a teg dil Gaston.
Waa Waa Gaston moo leen gën a vulgaire de, Gaston vulgaire.
Gaston leen ëpp bopp.
Waa na ndeysaan ku baax la. Dem moom sa jur day bëgg lu rafet. Damay toog sa banque mu yëkkati xaalis. Gaston dafa baax, dëgg Yàlla, macha Allah. Tam di jimmi policier ñëpp ma faral, ñëpp ma bëgg, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Di kontaan tam sama sëñ bi nekk Touba, muy Samba Ndour, jàpp na si wutam ay muslaay, wutam ay nangam. Ñii tam di ma ñaanal, sama xarit Mbacke di ma ñaanal ñëpp na ni ma waxoon ma def nànk bu ne ko damay bëree.
Mais Ouzin.
Waaw.
Da nga dem Qatar wala? Puisque Sénégal qualifié na coupe.
Qatar. Lu xew Qatar yéen?
Demoo woon fii.
Ma daw ma ne Daw ma.
Final bi demoon nga doo dem Qatar. Qatar Sénégal day football coupe du monde.
Ii, dama Qatar doy na.
Lu tax?
Ii, man tan ma Qatar mooy fan sax, xaw ma Qatar da yéen. E kontaan naa si yéen, di leen wax man Ouzin Keita si beneen facette, di wax tam Sénégal. Xam nga temps passé def naa fa benn clip, topp ma kaa topp ma action, muy Bara Mbaye Jackie Chan bi. Waaw, topp ma. Xam nga da ngay def clip, da ngay def clip sax artiste doo topp question. Di wax fans yi ngeen dugg YouTube, ngeen def Bara Mbaye Jackie Chan, Ouzin Keita ak groupe am, ñoom Ambadia, ñoom Boga, ñoom Kaja, xale yi ñoom wàcc fa, macha Allah. Macha Allah, di kontaan si ñëpp daal. Wasalaam, ba beneen yoon, caaw, mën ngeen ñibbi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.